Ça va, soxna si, yaa ngi si jàmm?
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Je suis avec qui?
Binta.
Binta, ah. D'accord. Dama la bëggoon poser benn question.
Oui.
C'est bon, ah. Sa ex laa la wax, bu nekkoon si diggante dund ak dee, bu doon lenn moo ko mën a sauver, nga defaral ko plaisir, est-ce que di nga ko def?
Duma ko def de.
Waaw, lu tax?
Dama ko dul def rek.
Waaw, pourquoi? Sa ex laa wax, xanaa bëggoo ko woon?
Bëggoon naa ko, mais bëggatuma ko. Nit kay soo ko bëggatul kay, sëkkat ak moom leen.
Mais si diggante dund ak dee.
Kon de dina dee.
Yow soxor nga si góor de. D'accord, deuxième question, ah. Ma ne góor ak lekk, lan moo la gënal?
Góor ak lekk, lekk ma ko gënal.
Waaw, lu tax nga lekk sans góor?
Waaw, lekk moom ma ko gënal.
Dund célibataire.
Ak moo neex, dangay moom sa bopp, kenn du la sonal.
Xanaa gisoo sa bopp?
Bu ci lan? Mais góor ñi bëgguñu kenn, dañ lay sonal.
Bëgguñu kenn, dañ lay sonal, moo tax ngay choisir lekk. D'accord, beneen question: ñëpp buñ deewoon ba mu des yow kese, lan nga war a def?
Ba mu des man kese, ma dund sama dund rek, bañ cee boole góor, ah.
Nga ne lan?
Déggoo lu ma la, ma dund sama dund, bañ cee boole góor, ndax góor ñi mooy loolu, billaay.
Xanaa bu boobaa da ngay dugg si Auchan yi, sàcc li fa nekk yëpp.
Sàcc? Mais dëkk bi fii, sooy liggéey amul nga dem dundal sa bopp sans góor mu dundal la.
Mais bu fekkente ne yow kese yaa des si monde bi laa wax.
Kese, bu ma fi Yàlla naree bàyyi de, man kese de, moom yóbbu ma kon ñu mu yóbbee ñu sa def.
Troisième question: boo bettoon sa copain muy flirter ak beneen gel, lan ngay réagir?
Su ma la rombee sa doog a gëm, ma lay romb vif dem sama yoon.
Mais bu fekkee da nga ko bëggoon lool tellement que doo ko gëmee?
Ah, mais dina ma tuuse, mais tamit damay xam ne su ma demee fekk ji ka après damay ñàkk fayda rek. Boobaa gel bi sax duma may bës, dama koy romb, mais su ma ko rombee moom après dina tiit.
Mais da nga koy bàyyi wala doo ko bàyyi?
Dama koy bàyyi, man dama koy bàyyi ku dul moom.
Kon bëggoo ko woon?
Ba tey mën na réagir lu ko neex, moom su ma bëggoon du def loolu.
Mais pourtant dana ñëwaat si. Xanaa gisoo sa bopp? Tournel mu xool, tournel, tournel, dana kii de, dana kii de.
Mais tey góor ñi am na ñoo xam ne duñu xam, duñu xool yow koo doon. Ñoom l'essentiel nañ gis kenn ko xees. Xam nga man damaa ñuul, gis kenn ko xees dem nekk ak moom et tout comme ça, ñëw fi di la gëmloo bëgg naa la, bëgg ma la, fekk woyoo yaay lu ñuy wax ak lu ñuy def.
Mais lu tax jigéen ñi mënuñu fidèle?
Mais lu tax góor tamit mënul fidèle? Mais loolu yéen a ko fi njëkkee tamit. Yéen soo leen fidèle woon rek, ñun ñëpp, ah, yoon mën nañ doxal dox bi, mais instant yéen moom.
Kii ki ma gis nii, ku bari copain la, ku bari far la. Kii day dem côté rek mu puus la, jëlaat keneen.
Non, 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 loolu yéen a koy def. Ma xam nga la man damaa pare ci góor, ndax góor ñi dañuy trompé waate, dañ lay sonal et tout comme ça. Te man moom sama vie bi bëgguma képp ku ma sonal.
Kenn du ma sonal. Ah.